Léegi nag mu am koo xam dafa ñëw, yooyu yépp nag mu nangu ko ci ñoom, muy ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba. Ci da ko wax bayit wax ne: Ahmada Bamba yaa axa taxarrubi, afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Wax sëñ bi ne ko yow dëkkoo fi ba noppi ñëw, li ñu xamoon nga gën nu koo xam, loolu dafa ak tooñ la ci yow, aw taggin la. Yaa ajaban min saalihin muhaddabi yazlimu ahla diini ahla nasabi maa zulmihi li baadi Arabi naala min annabiyi kulla Arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Way yu neex yoo xam day wax sëñ bi ne ko yow lii nu xamoon mu doon suñuy xam-xam nga xam ne moom noonu lañ ko xamee woon, yow da ngaa ñëw gën nu ko xam. Loolu Yàlla defaloon sëñ bi. Loolu mooy côté xam-xam. Nga xam ne kon sëñ bi kon ku fi am xam-xam moo la ëppoon xam-xam, lépp lu waaye di xam fii xamoon na ko. Kooku kon da ngay war a xam ne lépp luy defar nit ci biir lislaam ji moom des ko gën a xam. Mooy foofu laa bëggoon agsi. Bu dee ci wàllu itam beneen yoon wi muy yaru nit ki, yar jëmmam ak yar xolam ak dox jëm te suñu borom, kooku it moo ci sut ñëpp. Ku ne xam na ne tarixa yi ñu wax yëpp jaar na ci. Bi mu ganee fekk ay waajuram nekk ay xaadir, mu jël werdu xaadir ci waajuram bu góor. Waajuram bu góor mi ko jële woon ci ki ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, mu doon doomi nijaayam moom sëñ Mamadou Anta Sali. Ginnaaw ba jël na fi werdu tijaan, jël fi werdu saasali, yooyu yëpp nag ci juróom-ñetti at yi la ko doon jëfandikoo, te bu ci ne ñett yëpp lay jëfandikoo noonu, di def werdu wi, ginnaaw ba mu def werdu wi, ginnaaw mu def werdu wi, ñett yëpp lay boole. Ba tax na secret yi nekk ci mboolem tarixa yëpp mu am mu jot ci. Yëmul ci loolu, Yàlla may ko may boppam ba mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam digal ko mu ber yoonu boppam. Kooku bu dee ci wàllu doxin jëm ci Yàlla gën ko koo xam wala gën ko koo xere ñoom yombul. Luy yar nit ak lu koy defar loolu mësu fa gis ku ni mel ci moom. Ni ngeen ko xamee nag ak dundam dund gu yaatu la, ku bari ay wax la, ndax tubaab yi jël nañ ko fi sonal ko. Bi fi waajuram bu jógee wu góor jógee diir su néew lañ ko jël yóbbu ci géej gi juróom-ñaari at. Bam ca jógee ñu yóbbu ko ca Mauritanie, mu def fa ñeenti at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële ca Jolof Thiel, mu def fa juróomi at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko Njaareem, téye ko fa def ko li ñuy wax résidence surveillée lu xaw a jege 15 at bokk moom la fa def. Muy ñu ko woon sax mu dem Touba, ci loxo tubaab yi la nekk dundam képp, te teewul nag li mu bëggoon a def ci nit ñi def na ko. Daana wax tubaab yi ne leen yéen nit ñi ngeen moom, waaye xol yi maa ko moom, man la ko Yàlla seet. Tubaab yi fexoon nañ ba yëlif nit ñi, waaye xol yi moom mu sëñ bee ko moomoon, mooy ñëpp seen xol sëñ bi lañ ko joxoon. Lu leen tubaab yi jëfloo nag luñ sëñ te bañ ñu def ko. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Xam naa guddal naa ci. Bu ma doon tënk rek ay jikkoom, damaa gis sëñ Moussa Ka tënk ko ci lu leer te wér, nga xam ne day daal di jox sëñ bi ni meloon ak ay jikkoom yu rafet. Meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na diglu te roy roy lu jikkoom moo xam boromam. Mooy di jox aji laaj, di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam, di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boromam. Du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg du bañ du faale lu dul boromam, du jàq du rët du jaaxle, du fàtte yónneen te mësta tawat lu xew ci ku dul boromam, du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boromam. Mbamb mooy ay problème yu bari, lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du yokki du daw, di mbër mu farak boromam, du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam, du tiis ba mu tax mu far mu wor faratay boromam, du dégg ak noddu mbaab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam.
Du tabja ba tiim, du wuute, mësul di maamuum, du gàpparu bis, du weeru jullit boromam. Du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj, du denc alal lu may téerey boromam. Du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër, bu weetaa man ca yónneen mbaa boromam. Du dox di nelaw ci ay lal guddi ciy kii, du lekk ba regg day mos ngir boromam. Yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boromam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya, monsieur futa gis kemam cey mook boromam. Dër ba ne këng, nooy ba ne nemm ci wet, te am njàmbaar gu tar te ragal boromam. Woyof ba ne toyy, diis ba ne gann ci wet, lewet ba ne domm saf sàpp ak boromam. Sawar te lewut, te yaatu, te xër, te am ngor, di tabbulul jeel lu mu am jox boromam. Rafet jëf saf xoram, du waxaate réewul, bari teggin ci kum gis ngir boromam. Du xejj ak seen, du ay mbokkam, du jàmbur, ku ñëw mu teral digal la nga xam boromam. Du boddi, du ñaax, du jànni, du xotti saatir, dalay yaatal ëffal la nga mel ne doomam. Du matte, du jëw, du jànni, du rok, du siisit, du rumbi, du mer, du xool ci lu dul boromam, du xaste, du dóore, ñàkkul bay fayantoo, du dog wormaa ki mbokkam mbaa boromam, du fàtte, du fecc wëllëre, mësta wor nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boromam, du bew, du bajant, day waaree ka waaru, du jeng ba fëkki maasam ngir boromam, du reetaan nit, du farfarloo, du tas nit, du yàqab der, du tas nit ngir boromam. Ndaxam jiwaay ji ko yónnee la làmboo, mënee futal lim nga neelam yéeg boromam. Wayu neex te am solo te tënk mboolem luy jikkoy Sëriñ Tuubaa yi. Xam naa li ma wax bu mel ne bari na te waxtu wi guddi na, xam naa may tënk rek insha allah. Mooy yar, nan la doon yare moom sëñ bi Sëriñ Tuubaa. Bu ñu seetloo ay nit yu bari la boole woon ci ëttam. Am na ñoo xam ne ay mag lañu woon, nga xam ne leen fa indi mooy tarbiyawu si ak wut yàlla ak ngir bëgg a àgg ca fa góor yàlla yi daa àgg. Ñooñu nam leen daa yare, xam ngeen ne bokkut ak gone yu ndaw yi nga xam ne ñooy doog a judd fii kanamam di doomi murit yi. Bu ko defee man nag fi ma bëgg gën a jëmee mooy lim daa yare ak lim daa digal doomi murit yi, muy xale yi comme suñu classe gi, du man cee roy, mu doon suñu yóbbal ci àdduna. Gis nañ sëñ Daam Abdourahman Lo wax nañ ne kenn ñenn ci ak njabootam bi leen sëñ bi ko sëñ bi jox ñenn ci ak njabootam, am na ñetti dénk yu mu ko dénk. Benn bi mooy buñ saalañ. Saalañ mooy seen kawari bopp yi bu mu sëq nañuy wattu. Buñ buun, buun mooy buñ gëj a lekk yàpp. Ñetteel mooy buñ jagam, yaakaar naa lay wax mooy buñ tilim. Boo gisee kon yooyu fonkoon na ko ci gone, mooy gone bëggut muy taq mbaa muy tilim mbaa kawar gay sëq mbaa muy gëj a xewloo yàpp. Ayo ba tey moom aw doxinam ci yar, aywa aw doxinam ci yar moom sëñ bi lépp ci ak ndànkal la daa tegu ak woyofal, amutoon dóor. Gis nga bi mu ñaan yàlla da ko wax ne ko wa biye jaddidi sabil bila aidan aw alami wa biih di ayaali bila bukaay. Mooy yàlla yàlla nga gindi sama njaboot bu ndaw gi ci lu ñuy jooy, maanaam nañ jubbantiku te bu leen ab yar dal ba ñuy jooy. Daana wax it ki nga xam ne day jàng, ndax sëñ bi ku masaa ñëw ci moom lam lay njëkk a xiir mooy am njàng. Ku masaa ñëw ci moom lim lay njëkk a xiir mooy am njàng. Daana wax ni itam képp koo xam ne la ngay jàng bëgg nga caa am la nga ciy wut, na nga topp yii may waaj wax nii. Bi njëkk mooy ka lay jàngal na nga ko seet. Ab jàngalekat daa wax ne am na ñett ñoo xam ne ñetti mbir yoo xam ne warta ñàkk ci moom, mooy xam-xam bu wér, ilmun saxiix, xam-xam bu wér, Ñaareel bi itam lisaanun fasiix, làmmiñ wu mu ko jotalee. Am na ñoo xam ne mën nañoo xam waaye mënuñoo jotali liñ xam. Ñetteel mooy aqlul raajih, mooy mu boole ci am xel moo xam ni day mën a saytu ak a settantal ak a càmbar mbir yi. Ñett yooyu buñ ko doon jëfandikoo ci suñ daara yi ak suñ école yi, duñu am benn jafe-jafe. Ba ci suñ waxtaan yi sax, sama classe gi dangay xëy suba rek ñu kaay waxtaan fii, te yow benn mën ngaa bañ a am xam-xam, wala boo ca xamee dara it mën ngaa ko bañ a mën a jottali, wala boo ko mën a jottali itam sam xel du xel mu gudd moo xam ne mën naa saytu wala mu càmbar wala mu dégg nga am analyser mbir mi na mu war a doone dëgg-dëgg. Boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy képp koo xam ne day woyofal xam-xam nga moytu ko. Ba ma ñaareel tomb bi, képp ko woyofal xam-xam nga moytu ko. Moo tax mu daa wax ne wa man nahaakum an ta'allum fa huwa xalifatu la'inil mujrim. Képp koo gis mu lay doyee dalal xam-xam mbaa mu da koy teree jàng, xamal ne kooku na nga ko daw, ndax kooku moo fi représenté iblis, moo fi représenté seytaan. Xam-xam moom moo war a jiitu. Xam-xam xam bu amut dara mënta baax. Suñ réew yi yépp it réer gu bari rek moo tax ñu des ginnaaw ci lu bare bare bare. Kon xam-xam la sëñ bi wax ne bu la ko kenn woy falal. Ñetteel bi mooy li nga xam it na nga koy jëfee. Dama koy gàttal rek. Ñeenteel bi mooy li ngay jàng it na nga ko jàng te yàlla tax. Bul jàng rek ngir am liggéey bu kawe wala ngir ñépp xam ne am nga xam-xam wala nga nekk fi jàngale waat wala yu ne demee ne yooyu bu mu tax ngay jàng. Nee na nga jàng ngir ñeent yii. Awwaluha al-xuruju min dalali, mooy nga génn ci réer. Ñaareel bi mooy li nga jàng nga mën cee jariñaat mbindeefi yàlla yi. Ñetteel bi mooy nga dundal xam-xam. Ñeenteel bi mooy nga jëfe ko. Xam-xam it dinaay wax ne benn bu bon amut. Luy nuru xam-xam moom la ñuy aaye ci suñ téere yi, mooy lu mel ne xam-xamu njabar ak yu demee noonu. Yooyu day nuru xam-xam te du xam-xam, ndax dañ ci lëntal ba bëti nit ñi ba nax ko, waaye du xam-xam. Waaye xam-xam moom benn buñ ci aaye amut. Sëñ buñ gisee sëñ Tuubaa itam mag ñi àndoon ak moom xam-xam yépp lañ xamoon. Gis nañ ci wàllu riyaadiyaat, mooy la yaakaar naa mathématique lañ ko wax. Sëñ Mbàkke bu sa def na ci, wax na ci lu bari, bind na ci lu bari bari. Gis nga bi muy jàngale million dafa wax ne wad'u li kulli alfi alfin million wa alfu million ud'uhu bi billion. Aywa, nee na junni junni foo gis xam ne mooy million. Nee na junni million nag mooy billion, li ñuy wax billion. Ay téere la da ci jàngale lu bari bari. Noonu la ko jàngee ci li ñuy wax handasa. Handasa mag yaakaar naa mooy li ñuy wax ingénieur. Wàllu googu itam jàng na ci. Tax ndax buñ gisee jumaay Tuubaa ji biñ ko nattee, Sëñ Mbàkke moo ko natt, waxtu julli it moo ko tëraloon. Waaye biñ demee ba xam heure Greenwich bi wuute wut ak la Sëñ Mbàkke ba su woon tëraloon dara lu may benn seconde, yaakaar naa ay seconde yu néew moo dox seen diggante ak moom. Kon xam-xam yooyu yépp dafay amoon, mag ñi daa ko jàng. Sëñ bi teg ca ay melo yoo xam ne nee na yow mi bëgg a jàng te bëgg a am xam-xam na nga koy làmboo. Melo yooyu mooy juróom benn melo la yoo xam ne mënta ñàkk ci kuy jàng ku ne nga jëm ko làmboo. Awwaluha sabrun ala al-ju'i wasat ka asadin. Bi njëkk mooy nee na nga mën a muñ ab xiif ba mel ne gaynde. Gaynde day mën a am ay fan te du lekk. Mooy nga mën a muñ ab xiif. Koo gis muy jàng te itam jëpp nekk ci lu mu xewloo, kooku njàng ma du ci am lu bari. Aywa, ñaareel bi mooy itaalatul julusi fi taallumi kan nasri. Ñaareel bi mooy na nga yàggal jataay ci fi ngay jànge ba mel ne tan. Tan bu gisee lu mu war a xewloo du fa jóg ay fan, tan yi leen fekk ñuy xewlu. Kon neen na nga mel ne tan ci wàllu googu, mooy fi nga toog di jàng bul fa gaaw a jóge. Am na ñoo xam ni seen yitte jépp mooy bëgg école yi tëj bañ mën a dem taxawal ci, wala boog bëgg tey ñiy jàngale geraw wala ñu def nangam bañ mën a taxawal. Yàlla yàlla musal ci ñoom.
Aywa, ñetteel bi mooy xirsun ala talabihi ka misli xirsil kalbi fi matlabihi. Ñetteel bi mooy li ngay sàkk muy xam-xam bi, nañ ci xir, nañ ci xir, mooy na la jaral. Melal ne masalan xaj, noonu la ko sëñ misaal, xaj bu gisee lu mu bëgg da cay moy, kenn mënu koo teqaleeg lool. Nee na melal ni kooku ci ak xir ci li ngay sàkk yow mooy xam-xam. Ñeenteel bi mooy xilmun ka mislil xirri, mooy yow mi sàkku di nga ginnaaw da ngay sàkku xam-xam, na nga am lewet ak lewet ba mel ne muus. Muus léegi day nekk ci kër yi, ruus yi ci mburu yi ruus lay soxla, moo tax dafay ne maslaa ba jot ci lool. Waaw, nee na yow nag lewet gi muus am ba bàyyi ko ba mu nekk ci kër gi ba mën a xewlu, yow amal lewet boobu ba mën a jariñu ci xam-xam bi waa jii lay jàngal yow. Day gis jàngalekat yoo xam ne da nga xam ne ñii da ngay wuteeg ñoom ci lu bari ci seeni xalaat ak seeni gisin ak, waaye yow bu la ci loolu lépp yitteel, lewetal, jox ko cër ba xam-xam bi mu yor nga jël. Soo noppee nag la nga xam ne amul la njariñ nga teg ko fële. Loolu kon bind yu rëy la yi may wax yëpp, bu ci ne mënoon nañ koo tas jàngat ci lu bare bare. Juróomeel bi mooy idaamatun li sabri an nisaai saarifatil himami ka sabri xinsiirin bila tahammumi. Juróomeel bi mooy nga mën a muñ nag soxna yi bu dee góor, bu dee jigéen it mu muñ góor ñi ba keroog ngay am xam-xam. Loolu day tax sa xel du nekk ci li ngay jàng. Su fekkee sa yitte yëpp mooy noo kolaase soxna yi wala soxna yi nuñ kolaase góor ñi, loolu day tax xam-xam du gaaw dugg seen bopp. Moo tax sëñ bi ne kon yow na nga muñ soxna yi nga xam ne dañuy wëlbati yitte, mooy sa yitte ji nga defoon ci njàng mi dañuy def sa yitte muy leneen, day mujj yow leneen la yitte waaye doon njàng. Juróom benneel bi mooy loolu da ko misaal mu mel ne mbaam ko nee na dafa mën a muñ soxna yi moom, mu ne nanga ko roy ci loolu. Juróom benneel bi mooy sabrun ala dullin abad sabra ximaarin, mooy na nga muñ ak coono ak toroxtaange ba mel ni mbaam. Mbaam dafa mën a muñ lu metti, nee na loolu muñ lu metti na nga ko roy ci mbaam ci waxtu wi ngay jàng. Juróom benn yii sëñ bi nee na ku ko takkoo insha allah li ngay sàkku ci xam-xam ni ko am. Buñ seetloo itam danañ gis ne juróom benn yi yëmu rek ci njàng xam-xamu diine, keneen ku ko takkoo foo loo mën di jàng la ngay bëgg di ko am. Yi yàq suñ njàng mi mooy environnement bi léeg-léeg mu am jafe-jafe. Man toujours loolu lay wax, sunu jàngkaay tubaab yi li ko yàq mooy jëmmi bërëb bi ci moom mooy xaw a doy waar ci diggante góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo. Loolu moom am na. Aywa, loolu moo tax gaa yu bare bare sax bu ñuy dem ci école ba jàngaleen fay yitte, waaye jàngaleen fay yóbbu, waaye bu nee ba ci biir yeneen la ñuy dugalaat seen bopp ba mujj njàng dootu leen ñor. Moo tax environnement bi képp bu fekkee mën a gut a defar, yow fexeel ba wut sa environnement bopp, mooy fexeel ba ñi ngay àndal nga seet leen, xam leen, ñuy ay nit ñoo xam ne yéen a bokk genn bëgg ngay ànd ak ñoom. Maa ngi wax sëñ Modou, bu fekkee ne waxtu bi jeex na nañ ma arrêté. Waaw, man dama la bari coow xëy na, waaye dama bëggoon ni ma ko bind rek ma wax ba fu temps bi yem ma yem foofu. Aywa, sëñ bi itam dafa kon ne wax murid bi ak ki nga xam ne dafa bëgg a amub yar, jox la yoon wi nga war a jaar. Bari na ay jikko yoo xam dafa wax ne moom mënta ñàkk, faaw nga làmboo. Jikko yi mooy faaw nga sa jikko nga defar te nga am kersa, tey tàmmal sa bopp lépp looy def nga defe ko sa ndeyjoor, tey looy def nga wax bismillah. Sëñ bi mësta nangu nit def dara te jiitul bismillah. Boo ko masaa defal dara te ko bismillah da koy tebbi. Sëñ Basiir wax na ci téereem bi ne kër gi sax bu koor masaa jot ku wóorut sëñ bi du nangu nga defal ko dara. Kon loolu la, looy def na nga wax bismillah, sëñ bi lay nga wax bismillah. Lépp ay bayit la yoo xam ne dangay tàyyee indi bayit yi muy gën a gudd, moo tax mu bëgg ko wax ci wolof rek. Ne bi ci topp mooy na nga jëfandikoo teggin yi ñu wax ci lekk. Lekk am na ñetti teggin yi ñu ci wax, mooy yaa ghulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Mooy na nga booy lekk na nga wax bismillah. Te it Na nga lekk sa ndeyjoor, bu fekkee sa ndeyjoor amul benn jafe-jafe na nga ko lekk. Te it na nga yem sa kanam, yow xale bi, boo dee xale na nga yem sa kanam. Bu njëkk nun mag ñi ñu fekk ci loolu lañu daa yar nun, mës xale mësta ñimee dem ci digg ndab li. Boo ko mësaa def digg ndab la kenn dañ la koy xañ ay fan yu bari. Léegi nag xale yi moom ñoo la jiitu ci digg ndab li. Aywa, sëñ wax ne kon teggin yooyu fexeel ba jëfandikoo ko. Ba ci topp mooy lu mel ne di socc, mooy setal sa gémmiñ. Ñeenteel mooy na nga musaafaxa, mooy nuyoonte, tey jàng alxuraan, tey def jàmm di ko yéene nit ñi, te ame tab. Te it nga bañ a gis sa bopp ci lenn, mooy wa min ta'addubika an la tandura xaqan li nafsika ala saxsin tara, mooy bul gis ne kenn war na laa jox benn cër, yow cër bi nga war a jox nit ñi jox leen ko rek. Te it ci wàllu yar sa jëmm, loolu sëñ bi da cee wax lu bare bare bare, mooy ni ñu war a yare jëmm. Nit ki dafa war a yar jëmmam, mooy bayit yu bari la, mi ngi ci biir Nahju Qadaa'il Haaj. Sëñ bi dafa wax ne bul bari looy gestu, fu ne nga xool fa, bul ko def. Sëñ moom dafa jaayante woon gestu, moom daw dox mukk di gestu ci dundam gépp. Dafa am lu mat fanweer ak nangam yoo xam ne sëñ moom da ko jaayante woon, nga xam ne du ko def, te yu dagan la. Mooy yi nga li nga gis muy bind ci xasida yi, laj kax la njëkk na doon, mooy 28 la woon, ginnaaw bu mu yokk ba mu 33, yoo xam ne lu mel ne toog te jubluwut penku du ko def, du wax yoon, du tudd yonte bi te waxut sallallahu alayhi wa sallama, ak yu bare bari. Bokk na ci nag dox di gestu daw ko def. Nee na yow it mi bëgg a am ay teggin, bul bari looy gestu, foo toog fu ne nga xiin xiini fa xool, loolu ne bu ko def. Nee na itam bul bari am pox, bul bari looy ree ci lu amul njariñ. Booy ree na la lu am xorom taxaree, waaye lu ju lu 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 sa xorom nga ree, lu sa xorom nga ree, loolu la sëñ bi aaye. Ak bari yëngutu, ak bari baj-baji, ak jéem a xool loo xam ne sa yoon nekku ci. Ak it nee na foo toog da ngaa war a fexe ba sa yaram dal, sa jëmm dal, te nga taxoo noppi li feek lu gisoo lu am njariñ lu mat a wax. Te bul xas kenn, ku la xasit na nga wax ne kii daal dama yaakaar ne keneen lay waxal, waxut ak man. Loolu la wax, mooy na nga wax la waa waxoon, wala qad amuru ala laimi yasubbuni wa aifu summa aqul la yaani. Waa ji nee na nga roy kooka dafa mas a romb ay nit, nee na ñu di ko xas, mu ne ah ñii daal xam naa beneen tur moom ginnaaw Moodu la tudd ci misaal, bu fekkoon Moodu la tudd mu ne meneen Moodu xam naa la ñuy wax la du man, kooku xam nga dana am jàmm. Ndax sëñ bi dara wax ne xasante ak fenante, nee na loolu jikko yi gën a bon ci la bokk. Lu mel ne dóorante ak xeexante, bëre, yooyu kenn waru ko foye. Dara wax ne itam lu mel ne ab jataay dafa am ay teggin. Ab jataay boo toggee ci jataay bay jug, am na teggin yu ci daa jàngale, mooy booy jug na nga jug ndànk. Su fekkee ci suuf ngeen toog, bul xëpp suuf si nit ñi. Ba pare itam bul nelaw ci biir jataay bi, bu nit ñi toogee bul fa nelaw seen biir. Foofu daa wax ne is fiihi ma fiihi min al itaabi, nee na ak yeddeel mën na cee jóge. Yeddeel gi mooy gone yi mën a tooñ ci daara ji, buñ ci nekkee dañ daa gis gone yoo xam ne bu nit masaa nelaw day njëkk rek yee ko pare ta dar seen gémmiñ, nga xam ne moom day am kersa. Loolu ñu mën a tooñ ñoo koy def. Yu mel noonu nag la la sëñ bañal, moo tax mu ne biir jataay bu nit ñi ne bul ca nekk di nelaw. Ba tey ba pare itam booy dox ci yoon wi am na teggin yu bari yu sëñ bi wax. Booy dox ci yoon wi mooy bul dox di puukarewu, bul dox tey aajo yëkkatiwu la, te it bul dox di gestoog lu am lu ne nga xool ko. Nee na yooyu yépp ak ndox la te dafa dàqoon teg ay teggin. Am loo xam ni góor ñi la ko wax, mooy wa an sharawilika la takshif abad, mooy sa tubay na jot te nga takk ko, bul ko wuññi, bul wuññi say awra. Lii xew léegi boobu day mel ne sëñ boobu jamono ji lay xew lay wax. Gone yi day gis koo xam ne sol tubay, xaaj bi nekk ci suuf, xaaj bi nekk ci kaw, doo xam sol na ko wala sol ko.
Aywa, loolu sëñ bi wax ne yow bul ko def, ndax loolu du ay teggin. Sëñ bi sax dafa wax ne loolu mi ngi bokk min chiyamil ashraar yi, dafa bokk ci jikkoy saay-saay si, moo tax bul ko def. Am loo xam ni moom boo seet da nga naa jigéen soxna yee ko moom, mooy waxdar min al kashfi anil batni maa bayna surratin wa rukbatin lida, mooy sa biir ak sa diggante li diggante jumbaxub nit ki ak wóomam, nee na loolu bu ci dara feeñ na nga ko moytoo wuññi, na nga sàng say awra te bul ci feeñal dara. Waaye diggante bi moom da ko ci tudd wax ne diggante jumbux bi ak bëtiwoom yi, nee na yooyu moom feeñal ko, ne loolu ak ndox la, ak réer la, te it ñàkk kersa la. Te ne ñàkk kersa moom mook diine ñooy ànd waxtu ne fu ñàkkee diine rek, fu nit ki ñàkkee kersa rek doo gis mu am diine. Bu ko defee itam booy jëflante keneen am na teggin yu bari sëñ bi wax, lu mel ne waxtaan, booy waxtaan ak keneen lu mel ne débat, mooy li tàmbalee ci wala taqul li ahadin kadabta, mooy booy wax ak nit ki bul ko wax mukk ne fen nga, bul ko wax it waxoo dëgg, bul ko ne juum nga, yooyu yëpp ne bul ko ci wax dara, ak donte gone gu ndaw la bul ko wax yooyu yëpp. Bu waxee loo xamut na nga ne ko wax nga dëgg, su fekkee da ngaa sikk sàkk ci li mu wax nga ne ko ah man de jàppoon naa ne daal nangam la, wala boog lii laa jortoon, wala man sax xamewuma ko woon noonu, wala waxin yu mel noonu neen na nga ko waxee. Bu ko defee doo ko lor te doo ñaawal jëme ci moom. Loolu mooy teggi ni débat ak waxtaan. Bu dee nuyoo itam dafa am ay teggin nuyoo yu ci sëñ bi daa jàngale, mooy koo ñëw ci moom na nga ko nuyu, koo fekk mu toog na nga ko nuyu. Kii war moo war a nuyu kii dox, kii dox moo war a nuyu ki toog. Suñ la njëkkee nuyu itam neen na nga fay nuyoo bi. Boo saafaxanteeg nit mooy nga jox ko loxo it neen na nga dëgëral sa loxo, bul këf ay loxo, mooy nii ñu def nga xam doo ko ci teg. Loolu sëñ bi da ko aaye. Nekk noonu it maanaam ne kenn ku ne wax asalaamu aleykum, mu ne ko wa aleykum salaam, ngeen def ko itam joxante loxo. Ne loolu bu ngeen ko defee dañuy leen di jéggal seeni bàkkaar. Yu bari la. Bu dee wàllu nee na itam lu mel ne adabul istizaan, diisoo, mooy boo ñëwee ci néegu jàmbur na nga diisoo. Diisoo mooy na nga wax asalaamu aleykum, boo ne cell bu ñu la waxut dara nga waxaat ko beneen yoon ba mu ñetti yoon. Bu ma ñetti yoon yi matee nag suñ la waxut waaleykum salaam nga dëpp te bul dugg. Bis buñ la waxee waaleykum salaam ba nga dugg it nee na biir néeg bi bul def fu ne nga xool fa sa bët, lu ne nga xool ko, lu waa ji denc nga bëgg ko xam ne loolu bu ko def, ndax loolu boo ko defee mën ngaa sa bët mën naa tege ci loo xam da ko doon nëbb. Loolu ba tey yeneen ma ñëwaat ci yeneen teggin, mooy lu mel ne àndandoo. Booy ànd ak nit it am na lu mu ci jàngale ay teggin, mooy dara wax ne booy àndal na nga ànd ak koo xam ni ku nite lay doon, bu la ànd ak ko iñaan mbaa koo xam ni adduna kese mooy yitteem. Koy toogalit nay koo xam ni da ngay dolli ko ci moom, moo xam ci sa wàllu diine wala ci sa wàllu xel wala ci sa wàllu adduna, waaye bul toog ak koo xam ni doo dolli ko ci moom dara. Lu mel ne jataay yi nga xam ne dañ fi nekk di maye maye jataay yi maye, yàlla ci Yàlla musal. Rajo yi sax léegi dañuy def ñu def émission boo xam ne émission bi féexlu lañ ko tudde, wala boog émission bi da nga maye di ci maye. Ne yooyu jotaay na nga ko moytu. Ba pare itam sëñ bi dara wax ne nit ku ne kam yi àndal lay bokkal jikko. Jikko day mi ngi mel ne tey ki soj fi ne boo nuyoo waa ji soj mën na laa jox soj nga soj ni moom. Noonu la jikko yi mel, boo dee ànd ak moom bu yàgg dalay wàll jikko ji mu yor. Moo tax koo bëggul jikkoom bul ànd ak moom. Bu dee waxtaan it am na ay gàkk-gàkk ak ay ayib yoo xam ne sëñ bi dara wax ne na nga ko moytu ci booy waxtaan. Mooy lu mel ne wax lu amut ak wor ab dëxal. Dëxal mooy li nga diggee neen na nga ko def. Te it bul gëstu awray kenn wala sikki kenn, na la sa ayib bi bopp doy ak sa sikki bopp. Am na yeneen teggin yoo xam ni moom société bépp la laal, mooy lu mel ne ku tawat te nga xam ko na nga ko seeti, ku la nuyu na nga ko fay, Soo tissoolee, xam nga tissoole, aywa, nee na nga wax alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, mooy li kii def. Nee na bu ko keneen defee it na nga ko ndokkeel, mooy na nga ko wax yarhamukallah, moom mu ne yaxfirullahu lana wa lakum. Sooy belbeli, belbeli mooy sa gémmiñ gi léeg-léeg air da ci génne ngelaw nga ŋaa. Nee na boo ko defee da nga taf sa gémmiñ, bul bàyyi rek ŋaa noonu ñëpp seen li nekk sa gémmiñ, ne loolu bu ko def. Nekk noonu néeg booy dugg na nga nuyoo njëkk, ku la tooñ na nga ko jéggal. Yëpp sëñ bee ko ay bayit la. Koo xam ni itam xañ na la, nee na na nga koy jox. Ku la dog na nga ko jokk, rawatina say mbokk na nga leen di jokk, rawatina sa baay ak say wajur yooyu na nga leen di jokk. Lu aju ci diggante gone ak mag it wax na ci, wax ne gone gi na jox cër mag mi, mag mi yërëm gone gi. Koo xam ne itam yéen a tolloo di ay maas, na nga ko def ni sa bopp. Def ni sa bopp nag wax ko yomb na, waaye jëf ko moo jafe. Ndax yow masala mën ngaa yor fii ab 5000 junni war a jënd crédit, nga xam ne sa mbokk mii soxla na crédit bi ngir wàcc ay mbokkam, nga jox ko toog. Loolu yombut a gis, te loolu mooy nit ki nga def ko ni sa bopp. Yëmut ci loolu, mooy nee na gone gi itam bul ko ëmbal dara, bul ko dencal dara, lépp loo ko war a wax ci lu koy jubbanti da nga ko ko wax. Gone gi itam lu mag doyadi doyadi wala mu xeebu xeebu wala nit ñi xeeb ko, na ko jox cër moom. Bu ko defee booy toog, boo toogaaleeg mag, wax na ci ay teggin yu baree baree bari. Mooy boo toogeeg mag na nga ko jox cër te ànd ak dal, te bul ko ñooxu, bul toog ci kanamam, bul tàllal say tànk ci kanamam ak yéene demee. Boo toogee ab sëriñ it na nga ko jox cër, nee na sëñ bi bul wax li feek sakkuwul ci yow nga wax, bul bayli ko rek ci wax lu ne nga wax ko ci kanam sëñ bi, li feek sakkuwul ci yow nga wax daal bul wax. Bu la bécci ngalee, mooy bu fekkee ne xaw na laa doye dal ci kanam nit ñi, na nga nangu loolu ci moom, moom sëñ bi. Su fekkee ne dafa fakkastalu, mooy mu saaraan wala mu tarxiis, ne na nga ko suturaal. Te it bul dañ di ko jéglu mu waxtu wu ne, na nga ko wax maa ngi jéglu, te bul ko mere mukk, te it bul ko xool jàkk, na nga dem sa gis. Yooyu la sëñ bi digle ci ab sëriñ. Sëriñ nag jamono jii ku ne xam na ne sama classe bi bari na, mooy ñi nga xam ne dañuy nuru ay sëriñ, waaye yow bu sa yoon nekk ci loolu. Sëñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moussa Afsa dafa def xasida gu am solo, wax ci loo xam ni ku ko jëfandikoo yaakaar naa di nga am, doo am jafe-jafe ak benn sëriñ. Mooy dafa wax ne ku ma ci gis nga aw ca yoonu sëñ ba, bu ma gisee nga jaar ca yoonu sëñ ba, ma fab la def ni sëñ bi jox la xol ba. Su ma gisee nga jaar feneen ma def la am mbokk taalibe te am nag fulla. Sëriñ Lamin jëm mooy mu baax ma noon na doxinu yoonu sëñ bu mag bi mooy na koo gis rafet ci njort, rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaaya jaar ca yoon wa wéy nag. Sëñ Xalil moo ko def lu am solo, ñaar ay bayit bi mën naa ci jaaraat, waaye lu am solo mooy bu ma gisee nga jaar ca yoonu sëñ ba, ma fab la def ni sëñ bi jox la xol ba. Su ma gisee nga jaar feneen ma def la am mbokku taalibe te am nag fulla. Sëriñ Lamin jëm mooy mu baax ma noon na doxinu yoonu sëñ bu mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaa ya jaar ca yoonu wéy na. Sëñ bi teg na ci ne moo xam mag mi la wala sëñ bi itam, ku la yónni loo mën a doxi nga dem doxal ko ko. Wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu. Lu waay sàkku ci yow daal te nga mën ko ko defal te yàlla tax, danga ko def. Say waajur itam am na yum ci wax dama koy gàttal rek, mooy na nga leen toppatoo, na nga leen yërëm, luñ la digal na nga ko gaaw def, luñ la tere nga bàyyi ko. Boroom xam-xam it jox na la ne loo war a doxalee ñoom mooy Képp koo xam ne borom xam-xam la wala muy waaju baax, na nga koy siyaare te di ko liggéeyal, tey sàkku ñaanam, tey barkeelu ci moom, ndax borom xam-xam bu jëfee lam xam màggal ko mooy màggal suñu borom tabaraka wa taala. Loolu lépp sëñ bee ko wax, ay bayit la, damay tàyyi jaar ci bayit yi di jaaral ci wolof bi muy gudd. Nit ñëpp it am na lu mu ci digal, am na lu mu la digal ci nit ñëpp, mooy nit ku mën a doon rek na nga jëflanteeg moom jikko ju rafet, mooy yaatal ko, bëgg ko, te nooyal say wax sa digganteeg moom, te it nga yéenanteeg moom jàmm, nga yéene ko jàmm ak donte moom yéenewu la ko. Bu ko defee boo àndeek nit ki tukki itam, foofu lay jeexale ci loolu, jox na la ci ay teggin yoo war a doxal. Mooy boo àndeek ay mbooloo di tukki, dangaa war a fexe ba di leen dimbale yow sa kem kàttan ñoom ak ñoom, donte ñoom defaluñ la dara. Dee leen liggéeyal, bagage yi ñu yor dee leen ko yoral, waruwaay wañ yor nga leen koy sàmmal, te it nga leen dimbale ñoom ñaar ñoom ñépp sa kem kàttan, te di leen jéggulu itam saa yoo juumee. Soo amee ganit nee na na nga ko yaatal te di ko berndeel, tey bëgg te di ko jegeñal sa bopp, te gan gi bum la naqari mukk am gi nga am gan. Yooyu yëpp sëñ bi dara wax ne mooy ay teggin yi nga xam ne moom la digal taalibe yi ñu war koo jëfe. Bu ko defee ne kon loolu mooy ñi nga xam ne ay murid lañ yoo xam ni soobooguñ yoonu tasawuf. Ki nga xam ne day soobu yoonu tasawuf it, sëñ bi da ko jox yoon wu leer nañ, mooy bala ngaa dugg ci di jëli wérd di def dara ci yoon tasawuf, na nga jiital sàkku xam-xamu tawxiid, xam ni nga jëflante sa borom. Soo noppee nga teg ca xam-xamu fiq, mooy yi ngay jëf, julleeg woor ak asakaay yu yépp nga xam lañ ca digle. Dooga nag seet sëñ boo xam ni yonte bi rek la topp teg ko bët, wala ci yoonu sëñ bi la tegu te du ko wàcc mukk, nga doog ko jox sa bopp. Yooyu yépp benn mën ci ñàkk. Danaa wax ne képp ku njëkkee ko yoonu soobu yoonu tasawuf te andu ca ku ko xam ne kooku mi ngi ci yoonu alkande di ko di ca xuus, te dara du ko ca am, te seytaane koy wommat ak bakkanam ak bànneexam. Sëñ bi itam bàyyiwut kenn, nit ñépp la waxal. Ñi wuti sëriñ wax na leen ne bala nga ànd ak kenn nanga ko nattu. Koo gis mu bëgg a kawe nit ñi, jàpp ni moom rek kay nit, nee na kooku nanga ko fa bàyyi. Ñiy jàng alxuraan it wax na leen ne koy settantal te di ko teelu. Borom xam-xam yi ak ñiy jàng wax na leen ne benn xam-xam rek moo am njariñ, mooy boo xam ne yàllaa tax nga koy jàng, waaye bul jàng xam-xam ngir wute ko àdduna. Société bi daana wax ne nañ xam ne lenn rek moom la ñuy rawante, mooy xam-xam ak diine. Ku la gën ci lor rek la la gëne, de su gënante ci ay askan wala yu ni demee. Lu la waay gëne rek mooy xam-xam ak diine. Ñii liggéey itam daana leen wax ne na ngeen di nangoo liggéey te bu leen yàq. Loolu sëñ bi daa wax. Loolu bu ñu ko defoon kenn du am jafe-jafe. Sénégal ñun mën nañoo liggéey, waaye léeg-léeg benn bis ñu lañ liggoon ci at yépp ñu dugal ñu def ko ci. Bu ko defee nag ku ne xam na ne jikko yi ma wax fii yaakaar naa jaadu woon na ñu di ko jàngale ci suñu daara yi ak suñu école yi, ba suñu doom yi ak suñu xale yi suñu rakk yi ñu leen ci yar. Bu loolu amut it murit bu ne war na cee jéem kem kàttanam ba ak dundam mu feeñ ci moom jikko yi mu wax nii. Mag ñi àndoon ak sëñ bi foofu lañ rawe woon ñu may ñoom. Sëñ bi da leen yaroon te ci lii rek la leen yaroon. Am na xisa boo xam ne mën naa ko nettali bala ma daaneel. Dama mas a dégg ko xoromu ku koy nettali wax ne sëñ bu mag bi dafa mas a wax pour wane rek teggi ni mag ñi ak teggi ni ñu amoon. Xisa bi nag xaw ma wér naa wérut, waaye wax nañ ne sëñ bi dafa mas a dégg coow ci dëkk bi, mu jege genn ci kees yi laaj mag ñi ne waaw li yëngu yi may dégg lu ko waral. Mel mag ne ko loolu de xew-xew la bopp, bu ma ci amee ndigal nettali ko nu leeral la ko bu soobee yàlla. Ngeen dégg waxin wi. Sëñ bi ne ko bismillah, am nga ci ndigal. Murid bi ne ko Jaay Yàlla la boo xam ni mooy nitu Yàlla, jaay Yàlla mooy nitu Yàlla rek, benn nitu Yàlla koo xam ni daa xeeb wërsëgam ba taxoon koo àgg ca wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Sama boroom dogal boroom alal ja fekk ko fa, mu mel ne ñoom ñaar dañu ànd di jiitle di yokk seeni jéego. Tuut aywa tuut tànk yawoon ca pénc ma doon leen ko yokkule jéego yi. Yàlla dogal ke jiitu woon moom lañu mujj dab di ko tegoo ay bant. Waxin yu xoromuta teggin. Boo gisee tuut tànk yi sax, xale yi waxut xale yi day mel ne yow yaa leen mag, loolu wax tuut tànk yi ñi nga xam ne seeni tànk tuut rek ñoom lay mag ñi doon waxee. Boo gisee nettali bi bu ma ci jaaraatoon damay bañ mu gudd, waaye da yu bari bari mi ngi ci. Waaw, suñu Yàlla jéngu bi lu ko waral, mu ne ko xew-xew la boo xam ni bu ma ci amee ndigalu nettali ko nu leeral la ko bu soobee Yàlla. Mu ne ko am nga ci ndigal? Mu ne ko jaay Yàlla la joj daa xeeb wërsëgam ba taxoon ko àgg ca wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Sama borom dogal borom alal ja fekk ko fa, mu mel ne ñoom ñaar dañoo jiitle di yokk seeni jéego, tout tànk yowoon ca penc ma di leen ko doon leen ko yokkule. Yàlla dogal ka jiitu woon moom la ñu dab di ko tegoo ay bant. Aywa, loolu dama doon misaal rek ngay teggin yi ñi àndoon sëñ bi, teggin yi ñu amoon. Amoon naa ci beneen misaal boo xam ne sëñ bi laay bañ mu waxe mu guddi ci ñoom, kilifa yi laay bañ mu guddi ci ñoom, waaye man maa nettali beneen seetlu boo xam ne ki ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Xaadima Jaxate Kala du woon sax murit, ci mag ñi la boo tudd naa ko léegi ci ñu jàngal sëñ bi. Bu jàngul sëñ bi ab téere itam sëñ bi daana fa dem di sàkku ci moom xam-xam. Ab attekat la woon, moo doon atteel waa Kajoor gépp. Ku mënoon a seetlu la nag la. Li lay jox ak mën a seetloom dama ci joxe ñaari misaal rek wala benn bu naree gudd. Mooy moom dana àtte benn bis, ñaari gaay ñëw ci moom, jigéen ak góor yoo xam ne ay kii soxnaam la woon. Benn waay bu ànd ak soxnaam ñëw, soxna si kalaame borom kër gi ne ko moom dama fase. Xam nga ci nit ñi day am ñoo xam ne gaaw a buñ tàngee rek wax loo xam ne bu kee ñu gënaat. Li Oustaz Cheikh Tidiane Gueye mu xorom daa wax ne day am ñoo xam ne dañuy dem seen liggéeyukaay ba seen directeur wala yooyu sonal leen fa wala ñu tànge fa ñëw ci kër gi ne bu leen soxna si ne yow de sëñ bi da ngaa yeex a wàcc tey, mu ne ko yow sama naaj ak wàcc lu sa yoon. Cheikh Tidiane Gueye mu xorom mu ko daa wax. Waaye loolu day am ñoo xam ne gaaw a def ñu buñ noppee rëccu. Ñaar ñi dañuy ñëw ci àttekat bi, xaadi laaj soxna si ne ko lu tax nga indi fi kii nga fi indi muy borom kër bi? Mu ne ko moom damaa fase. Góor gi ne ko man fasewuma ko, dama ne ko fas wa naan na, dama ne ko fas wa naan na, mu yàggat na ma ne ko fase naa la, fekk man fasewuma la. Aywa, xaadi ne leen léegi toog leen, ñu toog. Bi demee ba julli takkusaan, xaadi moo doon jiite, bi mu sëlmale rek ne ana ki fase woon soxnaam? Waa ji ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow kay yaa fase woon sa soxna kon. Aywa, loolu ay xisa yu bari la. Am na ku Oustaz Cheikh Tidiane Gueye def na téere bu mag ci dundu Xaadima Jaxate Kala la, yaakaar naa ñëpp war nañ koy seeti, ku jàmbar la woon. Ñun dañ fi am ay mag ñoo xam ni lu ne def nañ ko fii. Waaw, yooyu bari na yeneen yu ma ci indaale woon, waaye ma waxaat beneen. Aywa, am na ñaar ñoo xam ne ñoo mas a ñëw ci moom, fekk ñoom dañoo société woon. Astaghfirullah, ñaari xisa yoo xam ne bokkuñu. Benn bi, waa ji nagam wu góor day nag wu ñuul, keneen ki am weneen nag woo xam ne wu weex la waaye wu jigéen la. Yàlla dogal nag wu góor wi ànd ak nag wu weex wee bañ am doom, doom ji ñuul. Borom nag wu góor wu ñuul wi daal ne ah maa moom doom ji. Borom nag wu jigéen wi ne ko maa moom doom ji. Ñu ñëw ci attekat bi, ci xaadi.
Xaadi bi ñëwee wax ba àggal rek mu jekki-jekki daal di taf biiram, daanu ci suuf di onk. Ñëpp ne ko sëñ bi lii lu mu doon, borom nagu góor bi ne ko sëñ bi lii lu mu doon, mu ne ko man damay matu, dama toll ci matu, ma war a am doom. Mu ne ko góor ak am doom. Aywa xaadi ne ko yow kay yaa àtte saw, kon góor kay fu muy jële doom, yow ngay kon borom nagu jigéen moom doom ji. Aywa loolu xisa yu bari la yoo xam ne mi ngi ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi mu tuddee alqaadi Majaxate, alqaadi Ali Majaxate Kala dawa alladi ala llahi tawakkal. Xaadi Majaxate moom nag dafa mas a am bis Serigne Touba, foofu lay jeexale insha allahu. Serigne Touba da ko mas a abal, moom wax naa ne mag la ci waajur sëñ bi la daa àndal, sëñ bi jàng na ci moom. Benn bis ay toolam xaw ko jaaxal, mu yónnee ci sëñ bi di ko sàkk ndimbal ci moom pour mu jàppale ko ci gone yi, jàppale ko ci tool bi. Sëñ bi yabalal ko ay donga. Donga yi bi ñu demee, xarit da ko misaal ci xasida goo xam ne bu ñu rafetee bu ñu neexee ci luxal arab yi moom yombut, ndax ku mënoon a way la. Téere bi ñu jàng fii ci arut mu bay nu iskaal moom moo ko def, moom xarit dafa wax ne murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu maan marda araadu atibba aw masakina hammuhum dawu sadaqatin muqridu rabbihim qarda. Nee na ñii ay donga la yuñ ma fi yabalal, ñoom nee na duñ wax, duñ xippi xol la itam. Bi ma leen séenee damay yaakaar ne ñii dañoo feebar, damay yaakaar ne ñii ay docteur lañ soxla yu leen faj, wala ñu ay miskin yoo xam ni dañoo bëgg ku leen sarax. Waaye ñii daal man sëñ bi moom ngay sàkku ci moom ñu ma bàyyil sama tool bii, sàkku ma ci woon ay nit ñoo xam ne dañuy néew doole, waaye ñii bi ma leen séenee nii nuruñ ma ñu am kattan. Falamma adarna baynana al qawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda. Nee na bi ñëwee ma wax ak ñoom diir su néew, ne leen man daal li ma doon liggéey lu mooy tool bi, tool bu rëy, liggéey bu bari boo xam ne liggéey bu rëy la. Fa haana alayhim, nee na ñoom ñu woyofal lool liggéey bi. Ma ne ah ñii de kon xëy na nar nañu jàmbare. Fa haana alayhim abduha wa tanaawalu fuusan bi aydi aqwiya qabadu qabda. Mooy liggéey bi li muy rëy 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 ñoom dañ ko woyofal ba pare jël seeni semmiñ, ñi ñu doon jële semmiñ yi ku ne nekkut ni ñu na tëll semmiñ bi téye ko, ci laa xam ne ñii ndekete feebaruñ, am nañ kàttan. Fa xaabu wa aswaatul maawili lam taxib ka asyaafi badrin yowma xaqu nabi qabda. Nee na ñu dem ca tool ya, man maa ngi ci kër gi, waaye ñoom gisatuma leen, waaye seen tëll tëll ji foo tool di ko dégg, tëll tëll mel ne bis bu Badar ja yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xeex ak yéefare, foo toll dégg tëll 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 ñuy gor àll bi. Wa amu falaatal ardi ayata gaydatin kathirati asjaarin mushaqaqatil aada. Ab ruuj la woon, mooy bi ñu demee ci àll bi, àll bi nee na ab gott la bu bari ay garab lool te bari ay wàll te yaatu. Wa wallu xufaatan lam yakunu li yaba'u bi xarrin wa shawkin bal bi man xukmuhu mumda. Ne li ma ci gën a jaaxal ñoom mooy sulu ñuy dàll, sulu ñuy sax yére yu am solo, waaye ña nga dem nekk ci rek, faalewuñ tàngoor wi, dégg yi leen di jam sax faalewuñ ko, Yàlla rek moom lañu faale. Li koy firndeel mooy walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw axda. Mooy nee na ñoom gaa ñi dama seetlu ku ci taseeg soxna su jigéen da ngay sëgg, doo ko xool. Wa ma rafau al aswaata illa bi dikrihim wa ma axaru al awqaata naflan wala farda. Mooy ñoom genn kàddu rek nga dégg ñu koy yëkkati, muy kàddu laa ilaha illallah, dañuy sikkar, duñ ci rax dara nag. Te waxtu wu jot ñu julli, bàyyiwuñ faratay naafile sax dañ ko doon naafile, bu ko dee delluwaat ci liggéey. Teg ca nag bayit woo xam dajaa seere waa kër sëñ bi ak ñim yaroon ne watallaahi Law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu l arda. Mooy giñ naa ci Yàlla, ñii ki leen yar su bëggoon tey jii nooni lislaam yi génn réew mi, danañ yëngal suuf si. Ñi ay jàmbaar lañ. Ko da ngay seetlu ci biir xasida gi ne moom bi mu leen séenee, seenub yar tax na mu jàpp ne ñii mënuñ ko, mënuñu lim doon liggéey. Waaye bi ñu demee ca tool yi ba del si, xam ne ñii dara jotu leen te kattan lañ feese, waaye ab yar lañ ko sàng. Gaa ñi sëñ bi yoroon noonu lañ meloon. Man talqa minhum taqul laqaytu sayyidahum mislu nujumi allati yashri biha saari. Koo ci taseel rek ci gaa ñi sëñ bi àndoon, da ngay jàpp ne kay seen sang moom nga taseel. Kon foofu laa koy jeexale. Maa ngi jégalu bu baax. Xam naa ne ni ma li mu waroon a mel melut noonu. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Bu dee sunu mbokk taalibe yépp itam, maa ngi labiré sama bopp, labiré ñun ñëpp, nu xamaat ne Sëñ Tuubaa moom lii rek la mas di wax. Jot na nag ñun ñëpp nu maase delluwaat ci mbindam te bàyyi leneen lu wuuteeg mbindam. Sëriñ Tuubaa, sëñ Bay Jaxate daa wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Yii moo ko warkat wàcc na, mësula moy, mësula fo. Waxama gën waxi ku ne. Loolu mooy kuñ fi wax naa diwaan nett li nangam ak waxa kooku waxi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko moy, muy foo ko nekk fa poma, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko mooy xumaaga ma, xumaag la ci sëñ bi. Foo gis ku ne fi waaye ma, weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag. Xumaa sagi, xumaa sagi moo fi ruus ak fo. Bàmba wurus wu sot wu sell la, waaye ngërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, am raxa bon day tax a fo. Na Bàmba bëgg ku nu mel, Yàlla na Yàlla may nu mel noonu la, ndaxte ku na mel doo fo te doo digle ku fo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.